Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Doon fi amal benn point de presse pour dajalewaat mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak président Pape Diop ci parti bi ñuy wax Bokk Gis-Gis. Mboolem responsable yi nga xam ne nekk nañ ci département bi, woo nañ leen, dajee nañ, waxtaan nañ, def nañ benn équipe dem àndi ak Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne président Amadou Ba moo ko jiite. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci président Pape Diop mi nga xam ne mooy coordonnateur parti bi. Moom président Pape Diop joxoon ñu ndigal ñu ànd ko ak mboolem responsable yi nga xam ne ñoo ne ci département bi ngir ñu dem ci élection yi ànd ak président Amadou Ba ngir ñu mën a gagné élection département Mbacké premier tour. Defe naa loolu bu ko président Pape Diop waxee ak ni ñu takkoog mbooloo mi fi dajee ak ni nit ñi wuysee Bokk Gis-Gis. Bokk Gis-Gis parti la boo xam ne mi ngi dund. Ku gis mbooloo mi fi dajee xam nañ ne parti bu am valeur la boo xam ne doole ju bari la yor, ndax dafa am ay responsable yoo xam ne yu mat ay responsable lañ. Boo tuddee góor ñi, koo ci tudd, kenn koo ci tudd rek wecci na mbooloo. Nga tudd jigéen ñi, ñooy ñay xare parti bi, xale yi waxi nopp. Kon nag département Mbacké, ngeen waajalaat lii ñu jëm nga xam ne mooy élection yi dimanche incha Allah. Ñu fexe ba président Amadou Ba, ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk Bokk Gis-Gis ñëpp jël nañ suñu matukaay, ndax président Pape Diop def na ko ci alalam, wax na ko ci làmmiñam, ànd na ko parti bi yëpp. Kon fas nañ yéene bu dimanche danañ andi ay oto jëli nit ñi ñu dem wote ji ba nga xamante ne du am lenn laam-laame nga ñaay li président Amadou Ba day gagné massivement balaa 6 heures 7 heures ñu xam fi yëf yi féetee. Yi ci des nag ay coow la, ngeen wàññi ni ko coow li ak xuloo bi te dem liggéey. Gagné yombul te fas nañ yéene daañ gagné incha Allah. Kon nag yéen jigéen ñi parti bi, yéen jigéen ñi parti bi nga xam ne yéen a nekk Bokk Gis-Gis, wax naa li yéen ay ñaye xare yi, na ngeen jiitu na ci kanam. Yéen góor ñi na ngeen ci topp te lu ngeen yor ngeen jox leen ko, ñu fas yéene gagné département bi, ndax suñ gagné bu département bi kat loolu beneen problème lay doon. Te Pape Diop yaakaar na ko ñun, Amadou Ba yaakaar na ko ñun. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Vraiment Cheikh Abdou Bally ñëw na, def na li ko war. Département bu ñu la fi jiitalee wala nga nekk fa kilifa, lu ku ñëw di jàppale parti bi da nga war a ñëw. Ñu ngi ko ciy sant, ñu ngi ko ciy gërëm, di sant Serigne Modou Mbacké Bara Dolly, di sant kilifa yi diine yi nga xam ne dañoo bokk ak ñun Sëñ Touba, ku mel ne Sëñ Modou Ablaye Mbacké, ku mel ne Serigne Moustapha Mbacké mu Sëñ Sam Ndula, Sëñ Modou Ablaye doomi Sëñ Modou Fati Xari la, ku mel ne Sëñ Fallou Mbacké Duyoli di waa Sëñ Abdou Duyoli di.
Moom lan am muy suñu président, am fu mu nu joxoñ muy président Amadou Ba pour ñu fal ko premier tour. Kon fi ñu président Papa Diop joxoñ rek, ñun foofa rek la ñuy xool. Jéem a takku nag ñun jigéeni département de Mbacké, wooteel Amadou, le président Amadou Ba, ñu fal ko dès le premier tour, puisque dafa am loo xam ne nii dañ koo yàgg a jooy ci Mbacké, muy ndoxum xorom mi doon jooytu. Ma doon député Assemblée nationale, plaidé ko ci Serigne Mbaye Thiam, monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam. Danga xam lu wut benn opposant ak opposante, daf ma invité jam ñaaju, recevoir ma fa, man ak ñetti député yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Mbacké ak région de Diourbel. Waa SONES ñëw, kenn ku ne jël parole wax. Bi ñu jëree parole wax, ma ne ko monsieur le ministre, mu ne ma ne ko 40 at ñu ngi dund ndoxam xorom mii ci Mbacké. Ndox ma analyser nañ ko, yóbbu ko France, analyser ko, ndox mi dafa am fer, am chlore, Am eau de javel day joxe tension, hypertension moo rey suñu ndey, rey suñu baay ak suñu maam. Monsieur le ministre, mu naa ma ne ko ñun dootuñu fay ndox. Mu ne ah, en tant que député nga ne doo fay ndox. Ma ne ko dootuñu fay ndox. Ñu daal di ñibbisi. Bi ñu ñibbisee 10 fan la ñu toog, Serigne Mbaye Ndiam ñëw Diourbel, def CRD Diourbel, accordé nu li nga xam ne nii dama ko plénière woon Assemblée nationale. Bi mu na accordé Diourbel, nee na ma honorable, lii nga xam ne accordé nañ ko fii ci dans le département de Mbacké, danaan bënn ay forage Sadio ba Touba Fall fu gën a jege, ñu bënn fa ay forage, xëcc ndox mi mu ñëw, ngeen am ndox mu neex. Loolu mooy li ma gën a neexati ci nguuru Macky Sall. Toogoon naa ne Macky Sall amoo bilan dans le département de Mbacké, waaye tey jii am na bilan dans le département de Mbacké, ndaxte ndox mi bi ñu ko xaymaa 23 milliards la. Kon am na bilan. Stade bi ñu plaidé ko ba indi ko, hôpital baa ngi Touba, autoroute à péage baa ngi Touba. Kon am na bilan. Bu nu toogee ñun département Mbacké du dund 40 at ndoxam xorom, ba Macky Sall indi nu ndox mu neex ci digg Mbacké, képp koo xam ne ni yaa ngi yeewoo ci département Mbacké war ngaa fas jom, fas sa carte wi sànneel ko Macky Sall ak Amadou Ba, ñu jël réew mi. Moja moja mi nag bëri na, coow li bëri na, xale yu góor yi bëri nan, waaye électeur yaa ngi ci mag ñi ak ci biir kër gi, biir kër yi, te gis nañ li nu Macky Sall defal, ndax liñ doon joytu lépp ci dans le département Mbacké def na ko. Waaye es gor nag boo jooytoo ñu defal la. Wax dëgg Yàlla am amatoo looy xas nit ki nag. Bu élection jotee demal woteel ko, boo léegee nga jooytuwaat. Rawatina nag ba président Papa Diop ba max nu ci Macky Sall ak Amadou Ba, kon nam ca yabu ca ku ne ca ba max ñu jël. Coow li bari na de, coow li bari na de, waaye yuuxu nag dana jëb jib fun ko fooge ndax ñun defunu natt kuddu yi ñuy natt ci Assemblée nationale di budget Sénégal, nga boole ci département de Mbacké. Ñun amatuñu lu ñuy jooytu lu du wooteel Amadou Ba mu fal ko premier tour. Di sant nag sama président Papa Diop, ndax lii lépp mooma, ndax bu leen tànnalu seen député mu dem Assemblée nationale du mën a jooytu askanu département de Mbacké. Liñ jooytu woon lépp jot nañ ci. Jërëjëf Diop. Di gën a santaat nag sama président Papa Diop. Fu ma xool rek, fu ma xooloo rek fa laa xool, fu ma joxoñ rek maa nga fa. Jërëjëf, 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 wasalaam.
Kon rafet nañ njort, rafet nañ njort ci ne le 24 bu ci Yàlla àndee danañu fal Amadou Ba au premier tour. Loolu mooy li ñuy ñaan Yàlla. Kon nag yéen ñëpp na ngeen engagé wu ci loolu, te ngeen xam ne coalition benn la. Ubbi nañu bunt yi, tàllal nañ leen suñuy loxo. Fu ngeen soxlaa rek, comme ni ñu ñëwee ni tey, lépp luñ jàppoon danañ ko bàyyi dikk fekk si leen. Di beral nag am nuyu ak cant sunu mbokk Mambay, ma xam ak njàmbaaram bu baax a baax, xam aussi engagement am derrière le président Pape Diop. Kon maam, ñu ngi lay félicité ci loolu, ndax da ngay nit ku dëgg koo xam loo nekk rek yaa nga ca, te lii man xam naa yaa ngi ci bu wér ak yéen ñi ñëpp nag. Honorable, ñu ngi lay nuyu di la sant, jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.